Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Voilà, candidat de coalition Diomaye Président teg casquette bu blanc ci li nga xamante ni moo di kaw bopp bi, teg écharpe drapeau Sénégal. Moom Diomaye Faye yëkkati loxoom, doon première fois askanu Sénégal di ko teg bët ginnaaw boo xamante ni tànn nañ ko comme candidat. Ca loxo ba ñu ngi seen bracelet Pastef les Patriotes. Moom ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye, chef yëre wolof bu bleu. Moom Bassirou Diomaye yëkkati na loxo ba, voilà, mu ngay nuy wanteeg askan bi, mu ngi nuy wanteeg askan bi. Casquette bu blanc la teg ca bopp ba, voilà, teg si li nga xamante ni moo di xaftaan bu bleu baxa, teg casquette Diomaye Président. Voilà, première image yu Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi noonu ngeen koy am fi nga xamante ni. Voilà, ñu am leneen loo xamante ni seetlu nañu ko ci. Voilà, moo di Ousmane génnul, waaye ki génn moo di Bassirou Diomaye Faye, le candidat. Lii doon luy expliqué leneen ngir ñi nga xamante ni ñoo di askan bi xàmmee bu baax kan mooy seen candidat. Mu ngay ree moom Diomaye, mu ngay nuy wante askan bi. Voilà, mu ngay joxe loxo, tàllal na loxo ba moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kaddu yu mbégte wala boog itam yëg-yëgu mbégte. Garde bi mu nga nelee ca kaw. Lu mu ci mënti doon, waxtu yi lay moment fort la ngeen koy gis ci Sunugal 24 en direct, en temps réel ngeen koy ànd ak la seen leader. Voilà, yëkkati na loxo ba. Voilà, mu nga ànd ak foule bi, yëkkati na ñaari loxo yi moom Bassirou Diomaye Faye. Doon bis bu njëkk, doon image yu njëkk yoo xamante ni am nañu ko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni, voilà, teg na ko.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.